الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Abdallahi Thioub. Alhamdulillahi kama yanbaghi li jalali mulkihi wa azimi sultaanihi, wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin alghurri almayamin, wa radiya allahu an cheikhina Tijani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqati. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen istuwaaru sayiduna Adam alayhi salaam, comme ni ñu ko dooree woon ci àjjuma ji weesu. Xiinama araada Allahu an tucammira addunya bi hada aljins albashari, ittajahat qudratuhu ila xalqi alinsani alawal, wa huwa Adam abul bashar, wa axbara almalaikata bidalik, walmalaikatu hum cibaadu Allahi almukramun alladina yaciishuuna fi almalai alacla, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna ma yu'maruun. Thumma amarahum ida ma tamma xalqu Aadam wa nufixat fihi alxayaat an yaquumuu biwaajibi altaxiyati waltakrimi naxwa, idhaaran li fadli hada aljins wa karaamatihi wa taqdiran li manzilatihi wa makaanatihi. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla bëgg naa bind nit, bëgg itam dundal àdduna bi ñuy tudde suuf, ci la bind nag lu ñuy tudde nit. Këm ci njëkk bind moo di Aadam, ñu tuddee ko Abul Bashar, mu di bàyyu mbindeef yi. Lu jiitu Yàlla di bind nit kooku nag, fekkoon na mu waxtaan ceeg malaaka yi, wax leen ne leen sama bëgg-bëgg dafa nekk ci amal lu ñuy tuddee nit. Malaaka yooyu mu doon waxtaanal nag ay jaamu Yàlla yu tedd lanu, ñu ngay dund ca mala al aala, ca bokk ca mbooloo yu sell yu sell ya nga xamante ni ñoo yor service Yàlla di ko doxal. Malaaka yooyu nag duñu mooy Yàlla ci lépp lu mu leen digal, te dañuy def lépp lu leen Yàlla digal. Yàlla waxoon leen ne leen su fekkente ni Aadama moomu bind naa ko ba noppi ba def ci moom ruux, na ngeen ko sujjootal ngir feeñal ngëneel gi ma def ci moom ak teral gi ma ko teral, ngeen màggal itam darajaam, ndax itam man Yàlla maa ko darajaal. Lii dëggal wax boobu moo di aaya ba Yàlla di waxe ne: wa id qaala rabbuka lil malaa'ika wa id qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun, fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqacuu lahu saajidin. Fa sajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna illa iblisa aba an yakuna maca saajidin. Mu mel ni nit ñi, comme niñ ko waxe woon ci àjjuma ji weesu, am nañu nanguwul ne nit Yàlla mu ngi ko bind ci ban, te itam këm ci njëkk bind moo di Adam. Am na ku ñuy wax Darwin, moom daf ne cosaanu nit mu ngi jóge ci golo, waaye dafa am benn boroom xam-xam bu ko tontu ne ko: yow Darwin, su fekkente ni Sa maam moo sa maam golo la, nanga ko wéetoo. Ñun jullit ñi de, suñu maam moo di Aadam. Kon ñun jullit ñi, suñu maam moo di Aadam, waaye suñu maam moom mënul nekk golo mukk. Kon loolu wax bu yàqu la. Wante gis nañ ne suñu maam Adam alayhi salaam, ginnaaw bi ko Yàlla bindee ba noppi, malaaka yépp rot nanu rot bu jekk su jootal suñu maam Adam na leen ko Yàlla digale. Waaye nag Yàlla nemmeeku na ca mbooloo malaaka ya benn jëmm boo xamante ni su jootul, mu nga ne jot du taxaw lànk ba ñu sujjoot. Jëmm jooju nag moom moo di Iblis laanatullahi aley. Loolu la Alquran wax ne: fa sajada almalaikatu kulluhum ajmacuuna illa Iblisa aba an yakuna maa saajidin. Lu tax? Zalika bi annahu fasaqa an amri rabbihi wa amacana fi xati'atihi wa bagyihi fa acrada wa na'a wa takabbar. Lu tax? Bi asbaabin wahmiyatin la wujuda laha maca alxaq wala wujuda lilxaqi macaha, xaytu qaal: ana xayrun minhu, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Ñu ne Iblis, li tax nag mu lank ba ñu sujjootal suñu maam Adam, dafa génn topp. Looloo tax kàccoor la bu lank bañ a topp ndigalu boroomam. Iblis féttéerlu na ci njuumte ak ñaawteef boobu nga xamante ni def na ko ak mbewte, moo taxoon mu féttéerlu lank bañ a ànd ak Yàlla ci lim ko digal. Moom Iblis du mooyu na ndigalu Yàlla, daldi rëy rëylu ci kaw doomu Aadama, rëy rëylu itam ci kaw malaaka yi, rëy rëylu itam ci kaw boroomam bi ko bind. Lu tax? Tegu ko lu dul ci xalaat bu suufe, xalaat bu dul dara. Ndax ba ko Yàlla laajee ne ko lu tax sujjootaloo Aadam, daf ne: ana xayrun minhu, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Daf ne: man Iblis maa gën Aadama mi nga bind, ndax yaa ngi ma bind ci safara te yow yaa ngi ko bind ci ban, te safara mu ëpp valeur ban. Waaye gis ne lay bi lay bu suufe la. Waaw, logique nanguwu ko. Waaw, ndax matière matière rek lay doon, ngëneel nag ca Yàlla rek la. Yàlla yàgg na jël lu suufe feeñal ci valeur. Waaw, ndax soo xoolee tey lem ji ñuy lekk, boo ko dee xool lem ji li muy sell sell, ci neefarey yamb la jóge. Am na benn parfum bu neex bu ñuy wax misk, mu ngi jóge ci deretu kéwél, te itam parfum la bu cher boo xamante ni soo ko dee jënd ci jaaykatu parfum yi, njëg gu cher nga koy jëndee, te ci deret leen ko jële. Lem bari na lu muy faj ci nit, nit ñi bëgg nañu ko lool, waaye ci neefere yamb la jóge. Kon nga xam ne Iblis lay bi mu lay ne moo ko gën, waxul dëgg. Waaw, ngëneel mu ngi ca Yàlla. Safara gënul suuf, suuf itam gënul safara. Ngëneel daal mu ngi ca Yàlla, te Yàlla jël na ngëneelam jox ko suñu maam Aadam, waaye Iblis nag iñaane na ko ngëneel loolu. Moo tax nag ñu ne: wa min ajli zalika kaana xaqan ala Allahi an yatrudahu min rahmatih wa yuxrijahu min jannatih, kama staxaqa allaana min Allah wa min almuminina ila yawmi ddin, wa lahu bacda dalika fi alaxirati cadabu aljahim. Ñu ne looloo tax nag moom Iblis mu yey lool ci Yàlla, Yàlla dàq ko, génne ko këram, génne ko àjjana, dàq ko itam, wàcce ay garaatam. Noonu mu yeyoo rëbbu Yàlla ak rëbbu ak merum Yàlla, noonu itam la yeyoo jullit yépp di ko rëbb, nit ñépp di ko rëbb, bañ ko jàppe xarit, jàppe ko noon. Ndax moom Iblis dañu juddu rekk mu noonuñu. Waaw, def ñu daal teg ñu défense, jàpp ne daal ñun Ñu suufe lanu, ñu ñàkk fayda lanu, moo ñu gën, warta bokk ak ñun dara. Looloo tax itam ngëneel bu ñu Yàlla jox, dana jéem a fexe ba ngëneel boobu ñu ñàkk ko. Wante Yàlla dàq na Iblis ci ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla dana ko dugal safaraw jaxiim. Ñu ne boo demee ci Suuratul Araf, Yàlla mu ngay nettaliwaat histoire bi nga xamante ni dox na diggante Iblis ak suñu maam Aadam keroog bi ko Yàlla bindee. Yàlla dafa laaj Iblis laanatullahi alayhi ne ko: Ma manaaka an la tasjuda iz amartuk? Qaala: ana xayrun minhu, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin. Qaala: fahbit minha, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, faxruj, innaka min alsaagirin. Qaala: andirni ila yawmi yubcathuun. Qaala: innaka min almundarin. Qaala: fa bima axwaytani la aqcudanna lahum sirataka almustaqim, thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim, wala tajidu aktharahum shakirin. Qaala: axruj minha mazuuman madxuura, laman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajmain. Ñu ne Yàlla dafa wax Iblis ne ko: waaw sama waa ji, yow lu tax, lan moo la jàpp, lu la trompé, yow lu tax sujjóotaloo Aadam bi ma la ko digalee? Mu ne ko: parce que maa ko gën, ndax yaa ma bind ci safara, bind ko ci ban. Yàlla ne ko nag: sama kàddu laa am, comme warmaaloo ma, respecté woo sama kàddu, kon nag dàq naa la, fahbit minha, génnal nag sama xadara, bul duggati mukk àjjana. Lu tax ngay rëy rëylu? Tey danaa la tuutal ba nga gën a yées ñépp. Waaye Iblis am na lu mu wax ak Yàlla, nee na ko: sama boroom, yaa ma bind te nangu naa ko, danga ma digal rekk ma bañ, te kii itam nga bëgg pour ma sujjootal ko, duma ko sujjootal ba mukk. Waaye nag comme moo tax nga dàq ma, génne ma sa kër, maa ngi lay ñaan nga bañu ma rey, may ma ma am fan wu gudd, may dund ànd ak nit ñi ba keroog yomal xiyaam. Kon boo dee xool âge u Iblis, maanaam atu Iblis, waaw, atu Iblis li muy dund moo tolloog li nit ñi di dund ba buftu ba di wal, la ko dale ca maam Adam ba buftu ba di wal. Waaw, su àdduna bi di tukki nag, ci la Iblis di soog a dee ànd ak ñépp. Waaye kon ba jamono bii mu ngi dund. Kon dund nag suñu maam Adam, mu génn àdduna, mu continuer dund ak ay doomam, ñu génn àdduna, muy dund ak ay sëtam, ñu génn àdduna, muy dund ak ay sëtaatam, ba ci jamono bii mu ngi dund. Kon bëre bi nga xamante ni dox na diggante Iblis ak suñu maam Adam, bëre boobu mooy continuer ba ila yawmi diin. Ku juddu rek da nga bëre ak Iblis. Loolu Yàlla ñu ko wax ci Alquran, ndax Iblis moo ko ko ñaan ne ko: anzirni ila yawmi yubaathuun. Yàlla ne ko: innaka minal munzarin, may naa la ko, ñu ngi lay nekk ba ëllëg. Kon li nga ñaan ci at yépp jox neen la ko. Fekk lu jiitu nag Iblis, lu jiitu ñuy bind Adam, jinne la woon, ndax am na ñu ne du malaaka, jinne la woon, parce que malaaka du mooy boromam. Ñu ne itam suuf am na ñu fi njëkkoon a dëkk lu jiitu nit ñi di fi dëkk. Wax ne xeet bi fi dëkkoon, xeet boobu jaan lañu koy wax. Ñu ne Iblis nag mu ngi bokkoon ci boobu xeet. Ñoom Yàlla daf leen alak, waaye Iblis moo ci jotoon échappé, nekkoon itam jaamukatu Yàlla. Yàlla boole ko ak malaaka yi ngir sellaayam ak jaamu Yàllaam goo xamante ni farlu na ko di ko def ci anam bu sell. Wax ne xeet woowu nag jëmmi kanaara la nu yor, waaye seeni bopp boppi nit la. Ñoom ñoo fi njëkkoon a nekk comme ni ñu fi nekkee, yor àdduna bi di ko diriger, yor seeni oto, yor seeni tabax yu bees taq, yor itam seeni tool, Tabaarakallahu, lépp luy xéewal Yàlla defal leen ko fii. Waaye ba ñu demee ba beew, xamatuñu kan mooy Yàlla, di ko tooñ te duñu ko jéggalu, ci la leen Yàlla jéppi, daldi leen di alag. Ba mu leen alagee nag, ci la raxas suuf ba mu set. Waaw, xeet woowu fi mujje ñëw moo di jaan. Wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Kon ñu ne Iblis ci xeet woowu la bokk, ndax bu doon malaaka la du mooy. Waaye nag ndekki Yàlla moom xoolul matière bi mu bind, day xool rekk effortu nit ki ak ngëneel bi mu def ci moom. Ba Iblis góorgóorloo la ko Yàlla booleeg malaaka yi, ñu dem ba koy limaale ci malaaka yi, ndeke bokk ci. Wante farloom ak jaamuk Yàllaam moo taxoon rekk Yàlla boole ko ci malaaka yi. Waaye li ko yàqal nag moo di rëy, parce que daraja yi ko Yàlla joxoon ak ngëneel yi ko Yàlla joxoon moo taxoon mu dem nag ba yaakaar ne ci malaaka yi la bokk, ba yaakaar ne itam lu Yàlla bind moo la gën. Moo tax nag bi ñu bindee suñu maam Adam, moom nanguwul ne Adama moo ko gën, te itam du ko sujootal ba mukk. Kon Iblis bu yàqulee itam rëy la, waaye kenn ndax ko woon a jaamu Yàlla. Moo tax nag mag ñi daan wax ne nit ki daal dafa war a nekk baynal xawfi war rajaa, ragal a tarxiis, ndax loo nekk jaamu-jaamu katu Yàlla, bis mën naa ñëw rekk nga tarxiis. Kon nag nit ki toujours nay ragal, waaw, bañ a xeeb benn bàkkaar, waaw, bañ a naw itam li ngay jëf, ndax Iblis nawoon na jëfam, yaakaar na ne li mu liggéeyal Yàlla, Yàlla du jékki-jékki rekk daal di koy bàyyi noonu mu dem. Fekk Yàlla moom gisul loolu. Yàlla li mu gis rekk mooy kaka nangul. Waaw, la mu gis mooy kaka nangul. Wax nen ni foo teg sa tànk te jaan màttu la rek, Iblis su jotal na fa Yàlla. Kon fi Iblis su jotal Yàlla bari na, waaye fu jaan màttee nit, nee neen foofu Iblis su jotalu fa Yàlla. Iblis moomu nag ñàkk na ay garaatam ak lay jaamu Yàllaam di bari yépp. Yàlla far na ay garaatam, dàq na ko këram. Lu tax? Ndax dafa wone rëy ci kanamu kilifaam. Kon nit du rëy ci kanamu kilifaam. Moo tax Yàlla dàq ko. Iblis ñaan na ko, Yàlla may na ko. Moo tax nag mu ne Yàlla: fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Waaw, li nga ma may nag dana tax danaa mën a nag toog ci digg yoon wi nga xamante ni yaa ko rëdd, mu di siraatul mustaqim. Ci yoon wi laay toog, ci digg yoon wi nga rëdd. Waaw, fas yéene nag nit ñi la wut si, ma kar leen ba dévier leen, yóbbu leen safara. Waaw, loolu moom moo di bëgg-bëggu Iblis te moo di xalaatam. Moo tax mu ne Yàlla: kon nag danaa leen dikke seen kanam, dikke leen seen gannaaw, dikke leen ndeyjoor, dikke leen càmmoñ. Mu ne danaa fexe ba xéewal yi nga leen di defal, danañu sant keneen bàyyi la. Waaw, fii da ngay gis Yàlla bind la ngay jaamu keneen, Yàlla wërsëgal la ngay sant keneen. Loolu lépp liggéeyu Iblis la, moo ko waxoon ak Yàlla. Mu ne ko danaa fexe ba danaa leen dikke ci bor bu nekk, wante bu boobaa wala tajidu aktharahum shakirin. Waaw, ñu bari danañu sant ñeneen bàyyi la. Waaw, sant Yàlla nag ci xéewal yim la defal moo di li mu rëdd tëral ko, nga jaar ci nim la ko sante. Moo tax Yàlla nag ne ko: d'accord, yooyu yépp may naa la ko, waaye nag maa ngi lay wax ne la uxruj minha mazuuman madxura, génnal aljana, génnal ci sama xadara, danaa la ayibal, danaa la toroxal, suufeel la, te itam maa ngi lay yëgal ne ëllëg safara danaa ko feesal dell, danaa ko feesal dell safara ci yow ak ku la topp ci nit ñi. Nit ñi nag bu ñu ñàkkee fayda ba jàppe la xarit ànd ak yow, su boobaa nag safara laa leen di duy ba ngeen fees dell, yaag ña la topp, sama yoon nekku ci. Ñu ne itam soo demee ci lisra yi, da nga gis Yàlla di nettaliwaat histoire bi, di wax ne: iz qulna lil malaikati isjudu li Aadam fa sajadu illa Iblis qaala a asjudu liman xalaqta tiina Araaytaka hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyaama la axtikanna dhuriyatahu illa qalila. Qaala idhab faman ittabacaka minhum fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfuura. Wastafziz man istatacta minhum bi sawtika wa ajlib calayhim bi xaylika wa rijlika wa shaarikhum fi l amwaali wal awlaad wa shaarikhum fi l amwaali wal awlaadi wacidhum wa ma yaciduhum alsheytaanu illa gurura. Inna cibaadi laysa laka calayhim sultaanu wa kafa bi rabbika wakiila. Yàlla ne ba ma digalee malaaka yi pour ñu sujjootal Aadam, ñoom ñëpp sujjoot nañu, Iblis rek moo bañ. Nee na bi mu bañee itam, posé na ma question moom Iblis, ne ma: a asjudu liman xalaqta tiina? Ndax man Yàlla damay ñàkk fayda di sujjootal koo xamante ni ci ban nga ko binde? Nee na laajaat na ma sax ne ma: araaytaka hada alladi karramta alayya? Yow Yàlla, maa ngi lay laaj ndax lu ñàkk fayda lii nga may jënde, ngay jël di ko teg sama kaw, waaw, ba nga may digal pour ma koy sujootal, te man maa ko gën, ndax ci safara nga ma binde. Waaw, nit nag léeg-léeg dana dem ba yëge boppam noonu. Waaw, waaye bis boo demee ba rëyi nii, yëge sa bopp nii, na nga jàpp ne jikko Iblis mu ngi ci yow. Yàlla tontuwu ko ci question bi, waaw, ndax rekk minimiser ko, xaw ko mépriser, wan ko ne ko yaay nit ku doyadi, yaay nit ku tuuti, yow yaa bon, yow Iblis. Léegi nag dàq naa la, génne naa la, rëbb naa la. Iblis ne ko: kon bu ma rey, la in axartani ila yawmi alqiyaama la axtikanna zuriyatahu illa qalila. Mu ne ko comme aadama mi moo yàq samay grade, moo tax tey nga jéppi ma, moom nga may jënde, may ma rek ba yowmal xiyaam. Diggante bi moom danaa ko tromper, danaa tromper itam ay sëtam. Xanaa ñu néew nag ragal naa ñu échappé ci, waaye lu ma mën danaa fexe ba ëllëg safara duma fa dugg man dong. Yàlla ne ko: izhab fa man tabi'aka minhum. Mu ne ko demal yàgg ku ànd ak yow ci ñoom, fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura. Su boobaa nag na ngeen xam ne safaraw jahannama mu ngi leen di xaar. Yàlla ne ko wastafziz man istataata minhum. Mu ne ko nag pamte pamteel ku la neex ci ñoom. Waaw, woo leen, ëkku leen, di leen woo, kar leen ci yoon yi, fekk leen ci seen biiri kër, di leen woo, woo leen bi sawtika, ci sa baat. Am na ñu ne bi sawtika nag moom moo di musique yi ak way yu neex yi. Waaw, organiser ay concert, defal ay cassette, waaw, mu nekk musique yu neex, nga leen di woo ci boîte yi. Waaw, Yàlla moo ko wax, moo ko wax Iblis ne ko sa baat neex na, sa baat comme tuq su ngalam. Waaw, sa baat dàq na sax guitare. Loo mën nag ci xëcc leen ci wàllu musique, def ko. Waaw, kon wastafziz man istataata minhum bi sawtika, ay bil ghinaai wal madamir. Waaw, kon xëcc leen ci musique yi, fekk leen, fexe leen ba ñuy dugg boîte, fexe leen, fexeel ba xëcc nit ñi ñuy organiser ay sabar, fexeel ba organiser, xëcc nit ñi ñuy organiser sax ay tour ci seeni biiri kër, fexeel ba xëcc leen ñuy organiser ay concert yu mag ci stade yi. Waaw, lu tax? Ngir rek Iblis mën a am mbooloo moo xamante ni dana leen yóbbu, tabarakallahu, fële ci safaraw jahannama, te moo di kër gu bon nga koy xaar. Léeg-léeg sax ngeen gis ay nit ñoo xamante ni dañu demoon ca show ba, Yàlla dogal ndogal am fa, accident am fa wala leneen am fa, ñu génnee fa àdduna, Yàlla dogal ñu dee fa. Waaw, ñooñu dee nag ci daje boo xamante ni musique kese la, te ñu wax ne musique moom moo di filitu seytaane. Waaw, musique moo di filitu seytaane. Ñooñu nga xamante ni dee neen ca musique ba, ah, xanaa ñu ñaanal leen rek comme ay jullit leen. Waaw, wante daal doy na waar, ndax Yàlla moo wax seytaane ne ko xëcc leen ci musique. Wajlib alayhim bi xaylika wa rijlika. Mu ne ko xëcc leen itam ba foo nekk ñu fekk la fa ak seeni fas, Léegi nag fa amul, ñu fekk la fa ak seeni oto, fekk la fa itam ak seeni tànk. Gis nga, da nga gis koo xam ne jege jàkka ji jege na ko lool ci koñam, nekk ci wetu këram, du dem ca jàkka ji mukk. Waaw, wante tey ji suñ ne soirée am na wala benn concert am na ca stade Iba Mar Diop, su fekkoon mu dëkk ci biir Géejawaay itam dana jël oto dem. Da ngay gis ñoo xamante ni danañu jël seeni tànk dox ba àgg foofa. Waaw, suñ ne dara xew na Sorano itam, da nga gis ñu jël oto dem, da nga gis itam ñu dox ak seen tànk dem. Moo tax Yàlla ne ko wa ajlib alayhim bi xaylika wa rijlika. Yàlla ne ko wa sharikhum fil amwali wal awlaad. Mu ne ko duggal ci seeni alal. Waaw, fexeel ba seeni alal nekk alal joo xamante ni du alal ju lew. Waaw, ñii di GPM, ñii di lekk riba, commerçant yi di nax nit ñi, duñ leen jaay na ko Yàlla bëggee, di toj seen bopp yi, diw di jaar naa ci kawam. Yooyu yépp Yàlla wax na ko Iblis ne ko wa sharikhum fil amwal, duggal ci seen alal yi, fexeel ba ñuy dundi riba, fexeel itam ba ñuy sàcc alal yi, di agressé nit ñi, di jël seeni alal def ko. Wa sharikum fil amwali wal awlaadi, duggal sax ci seeni doom, fexeel ba dugg ci sëy yi. Waaw, fexe ba sëy bu sell boo xamante ni mag ñaa ko façon. Waaw, Iblis ñëw di dugg ci sëy ba ba ñetti fase am ci. Te nit ki su xasee fase soxnaam ñetti fase, baada zawji rek mooy tax mu dagan ko. Waaw, fokk jeneen jëkkër takk ko, su ko takkee joteeg moom jote gu wér. Su sëy ba tasee nag, mu jëkkër ju njëkk ja mën na koo jëlaat, mais le tant que loolu amul, jëkkër ju njëkk ja waru koo jëlaat. Waaw, nga gis fi ñuy négocier nag ci baada zawji. Waaw, danga ci gis koo xamante ni sax danaan sama jëkkër fasewu ma. Waaw, moom jëkkër ji itam naan fasewu ma ko woon, te mu leer ko ne fase na ko. Boo xoolee digganteem ak Yàlla, leer na ko ne fase na ko, fase ma tàbbi na, fase na ko ñetti fase. Waaw, bu ko defee nag naafiq yeeg mbokk yu ñeme Yàlla ya daal di dem nag seeti sëriñ boo xamante ni ragalul Yàlla, rafetalal ko wax ja, moom itam gëstuwul na mu war a gëstoo, tëb tëb rek ne ah, dagan na, mën naa delluwaat. Ñu delluwaat di sëy, doom yi ci juddoo yépp ay doomi njaalo la. Sëy yi ñu sëy la ñu sëy ci kii ba yépp njaalo la, Yàlla considéré tu ko sëy bu wér. Waaw, kon wa sharikum fil amwali wal awlaad. Yàlla ne seytaane kon waiduhum wa ma yaiduhum sheytaanu illa gurura. Yàlla ne ko kon nag dee leen dig, di leen nax ne leen daal dekki amul, ëllëg yowmal xiyaam amul. Waaw, am na ñoo xamante ni gëmuñu ne ëllëg dana am. Waaw, moo tax lu leen neex la ñuy def, jàpp ñu ne ëllëg Yàlla dana rek les jaam yi, kenn ku ci nekk la nga defoon ci tooñ mu ne la mu ngi nii. Waaw, la nga defoon ci lu baax mu ne la mu ngi nii. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Waaw, gëmuñu ne ëllëg nit ñi danañu jaaxle ci ni leen Yàlla di présenté seeni jëf, ba ñuy wax naan ma li hada al kitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Kon lii lépp fekk na Yàlla wax na ko Iblis ne ko may naa la nag, jox naa la pouvoir boo xamante ni mën ngaa tromper nit ñi, wante nag maa ngi lay yëgal ne yow Iblis, doole ji nga am yépp, am na samay jaam yu nga xamante ni nit ñu baax lañu, nit ñu ma bëgg, nit ñu faydaal samay wax, nit ñu toppatoo sama Alquran ak sama xadis, nit ñuy dundal samay jàkk, nit ñu baax, nit ñu am jikko yu rafet. Mu ne ko nit ñooñu nag maa ngi lay yëgal ne mënuloo leen dara. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam yi, sama jaam yii nga xamante ni kenn ñoru leen ku dul man, dara safu leen ku dul man, ñooñu de maa ngi lay yëgal ne amoo ci ñoom pouvoir. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Waaw, amuloo benn tasallut ci ñoom, amuloo benn quwwa ci ñoom. Kon wa kafa bi rabbika wakiila. Waaw, Yàlla doy na, doy na kiiraay ci gaa ñi nga xamante ni ay nit ñu baax leen. Man Yàlla dana leen sàmm, Danaa leen yiir ba doo leen mënal dara. Loolu moo doon histoire bi nga xamante ni doxoon na ci diggante Yàlla ak Iblis, mu nekkoon benn dialogue bu doxoon seen diggante. Kon ñu gis ne, mbokk yi, Yàlla am na lu mu may Iblis, moo di may na ko doole ju nga xamante ni tey jii moo tax mooy gi bari, ndax ñu bari njabootu Iblis lañu, ñu bari njabootu Iblis lañu. Li Iblis santaane rek lañuy def. Rahmatullahi alayhi, suñu baay Cheikhna Ibrahim Sakho da daan wax ne Ndakaaru Njaay gii de, Iblis amu fi soxla, ndax ay nitam a fi nekk te seen liggéey ñu ngi koy def na mu ware. Moo tax mu ne Iblis bu masaana ñëw ba Sibuxutaan, nee na day dékk noppam, dégg ni dëkk biy doxee ci musique yi, ni dëkk biy doxee ci yenn crime yi nga xamante ni am na fi. Mu ne: "Ah, fii daal, jërëjën jëf gaa yi, seen liggéey rafet na."